Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Suñu Live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy doore kàddu yi nga xamante ne kii di Barthélémy Dias daal dina koy yëkkati nag ñeel candidature kii di Amadou Ba. Moom nag la mu daal di xam ne rek bu fekkee kii di Macky Sall nekkul di wut troisième mandat, kon ngemb gi nga xamante ne rek ngemb na ko kii di Amadou Ba, bu ñu moytulee nag bu jëlee li nga xamante ne moom mooy réew mi, kii di Ousmane Sonko nag ca kasago nag lay daal di dee. Di kaddu kii di Barthélémy Dias. Lam ci daal di yokk nag, nee na ma ngay yëkkati ay kàddoom nag jaarale ko nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy militant parti bi di Pastef dañu nasaxal ko. Moom Barthélémy Dias nee na ma ngay invité ñëpp nag ñi nga xamante ne jamono ji dañoo pare wala dañoo wax ne nag ñii di coalition Taxawu Sénégal dañoo trahir kii di Ousmane Sonko. Nee na nag mbir mënu mel bu fekkee ne am na rek day nekk lu yomb dëgg, ndax nag bu fekkee ne jamono ji ñëpp gis nañ injustice bi nga xamante ne rek jamono ji ñëpp daal di nañ koy dund, rawatina Sénégal yi, kon nag jot na rek ñu daal di conscientiser wu ci seen jëmmi bu fexe ba injustice boobu nag bu mu amaat niki tey ji. Ba tey rek moom Barthélémy Dias nag la mu daal di xam ne moo dina nag war nañoo gën a yeewaat bu baax, ndax bu fekkee troisième mandat bi nga xamante ne Macky Sall moom lay rumandaat bu jàllee rek, nañu assuré nag am na nit ñoo xamante ne rek dinañ nëpp fi nga xamante ne moom mooy ca kaso yi. Di kaddu kii di Barthélémy Dias. Ba tey rek la mu daal di xam ne nag nañu pare rek pour jàppale bu baax wala ñu xeex injustice bi nga xamante ne rek moom moo nekk ci biir réew mi. Waaye nag pour loolu yëpp am faw rek kii di maire bu Ndakaaru nag nga xamante ne rek moom mu nga nam amal ab conférence de presse ci biir week-end bi fi nga xamante ne nag moom mooy ca Paris. Bu ñuy sukkandiku ci journal bi di Les Échos, ma ngay woo militants yi ak responsable yëpp ñu daal di delloo si waat seen xel, ndax kii di candidature Khalifa Ababacar Sall nekk maire bu Ndakaaru, ginnaaw déclaration bi nga xamante ne def na ko rek, gis na rek moom mooy candidat bu idéal boo xamante ne rek dina daal di yóbbu Sénégalais yi wa fexe ba Sénégalais yi juboo. Di kaddu kii di Barthélémy Dias. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen info.